Mbooleem ñu nu seqal koñ bi yëpp ak mbooleem daayira yi yëpp, di yëgal tamit bis bi mbooleem daayira yi nga xam ñoo ci dëkk bi yëpp, ak fu mu fi mën a doon ak fu mu mën a nekk rek, ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax a baax. Waaye di ci woo it ku ci mel ne suñu sëriñ, suñu jëwriñ di borom daaru, ñu di ko wax sëñ Maam Thierno ca Sukóor yi. Waaye di ko yëgal tamit ku mel ne soxna mooy Mbàkke moom sëriñ Saliou, nga xam ñoom dañuy nekk ay nit ñoo xam dañoo yàgg jàpp ci bis bi. Ñu leen ko yëgal bu baax a baax, di tàllali seen loxo bu baax a baax. Di fàttali tamit ne daañu am li ñuy wax cérémonie officielle boo xam ne tamit mboolem suñu gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, rawatina gan yu tedd yi nga xam mooy bàyyikoo ci sa sëriñ si, ñu bàyyikoo ci sëriñ Mouhamadou Mountakha, ñoom itam incha Allah bu ñu ñëwee danañ leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaye di yëgal bis bi ak di ko fàttaliwaat bu baax a baax a baax mboolem njaboot sëriñ Sidi Muxtaar gi yëpp, rawatina sëriñ Cheikh Bara Lat di wëlëre Jamaatu Rahma bi nga xam ne sëriñ Sidi Muxtaar moo ñu booloon ak moom boobu ba léegi tamit mu tàpp jàpp diggante bi jàppin bu wér a wér a wér. Ñu ngi ko yëgal bu baax a baax a baax, moom itam di ci saaku teewaayam. Kon ñu xam ni jàngkat xasida yi nga xam ñooy njàng benn benn, wala ñi nga xam ñooy jàng njàngam yëkkati, ba ci ñi nga xam ne sax ñooy def kuréelu malut, ñoom ñëpp bis bi seen bis la. Waaye li ñu bëgg rek, kenn ku nekk saa boo ñëwee nga xam ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li, ñun ñëpp ñu séddante te bàyyante xel bu baax a baax a baax. Képp ku bëgg ay leeral ci bis bi ak ni muy tëdd rek, incha Allah numéro yi nga xam moom nga jàkkaarlool, incha Allah rabbi boo ci jaaree da nga mën a jot suñu ay ndaw ñu leeral la bis bi li ci aju lépp ak ni muy tëddee. Di fàttali bis bi incha Allah bu ñu salbee timis ba xéewal ba noppi, incha Allah daan yeewu gan ñëpp ñu maase delluwaat ci kër ya, waaye laan nag déwén incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko jàmm te tal ko, te liñ ci yéene liggéeyal Cheikhul Khadim yëpp yéene ko ci liggéeyal lislaam, suñu borom may ñu ci ndam, may ñu ci kàttan gu rëy, may ñu ci ndam bañ mën ko defee ni ñu ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Ñi ngi jox ñëpp rendez-vous ñaareelu àjjuma ci koor gi, yemoo ak le 15 avril incha Allah rabbi, di leen séentu bu baax a baax a baax. Di fàttali tamit ci turu commission communication ak commission sociale bi lëkkaloo gi nga xam ni amal nañu ko jëmale ko ci wàllu karawaan bi nga xam war nañu koo door incha Allah rabbi altine ji jiitu, talaata ji jiitu ñaan gi doon talaata, àllarba ak alxames. Mboolem suñu ay ndaw fu ngeen mën a ne ci dëkk bi, bu fa jàll ñu egsi fa rek, nañu xam ni kuréel Jamaatu Rahma mu ngi leen fa yabal ngir ñu jot leen kàddu yi nga xam ne wala sëñ Sidi Muxtaar waxoon ne nañu yaatal bis bi ba fu mu war a àgg mu àggale ko fa incha Allah rabbi. Loolu mooy suñu taxawaay. Kon suñu ndaw yooyu saa suñu egsi ci ñoom tamit ñu xam ni Jamaatu Rahma bi moo leen yabal kon.
إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر ولي كن